Moo ma yóbbu woon RTS. Def naa fa 5 ans sans salaire.
RTS.
Maguette Niang moo ma doon jox paas. Maguette Niang ak Yaat ma loo.
Sensei.
Barke Borom Touba Mbacke ak Amadou Alexis Niang.
Macha Allah.
Moo tax léegi naan ma non, Pape Alé Niang moo fa nekk, soo ñëwee après y a aucun problème, ndax Pape Alé Niang, bàyyi boobu Niang mi ko jur, ñoo dem di génn kër ca Caaroy géej.
Dëgg la. Non Pape, yow fii la soxla.
Ñoom waa mbëllëxe noonu ak waa mbay man.
Yow seen TV.
Yàlla tere. Fii seen ay sax non, dinaa dem di woon ginnaaw Sen TV.
C'est le meilleur.
Non, bokk nu.
Chaîne leader.
Ñoom ñoo ma ne ñëwal, may leen ah, ñu ne ma li ngay def Sen TV, li ngay def Sen TV, damaa xëy xëy rek def ko.
Déedéet.
Seen show laa doon def.
Dëgg.
Bugaan di xool ba si yàgg daal di gis ci biir ne kii mën naa cee liggéey leneen lu bokkul ak seen show.
Dëgg la, moo mën a détecter talent nag. Biram Géey Géey maam góor, waaw, noonu la.
Tet tet tet. Moo tax bi ma xale yi dawee woon ne ma papa, ma ne ah, ñu ne ma kaay xool, ma leen lan laay xool, ñu ne ma nee nañu Bugaan warul am presse. May leen lan moo tax warul am presse? Ñu ne ma nee nanu daal warul am presse. Non, njiitum réew mi waxu ko de. Le chef du gouvernement waxu ko. Ak a bëggoon fii Ousmane Sonko. Riisoo nañu fii ba tàyyi man ak moom.
Ndeysaan.
Boobu bëggoon na visibilité lool. Bëggoon na ay kàddu yoo xam ne te boobu kàddoom jógul. Kenn mënu koo gis. Te xamul fan la koy waxee. Non, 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 bul tiit, suñuy jël si nan ma jël si.
Ay papa.
Waaye yow tam, non, yow tam bul def lii yow tamit.
Xam nga dama la.
Barthélemy Dias daaw fi jóg fii. Barke borom Touba. Boobu bëggoon na visibilité lool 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 lool. Atepa Pierre Goudiaby daaw jóg fii.
Dëgg la.
Ak a bëggoon visibilité. Seen soo yaa ngi de, mën na noo dellu ca ginnaaw.
Dëgg la.
Ousmane Sonko.
Nous avons fêté hier 12 ans ci Sen TV depuis mu existé ba tey. Xam nga ci rajo bay jiitu Zik FM, waaye ñun démb la ñu am 12 ans.
Ñu toog ñu ne Bougane warul am média.
Déedéet, du yoon.
Ñu wér ko ci lan, sëñ bi? Yow mi wax loolu, man li ma bëgg rek mooy nga ne ma lii moo tax. Ma am lu ma la indil loo xam ne démb ak bërki démb la, loo xam ne.
Dëgg la.
Bougane jaar na fa ñoo xam ne am na ñu am visibilité, fii nañ jóge.
D'accord papa.
Am na ñu dem ba nekk maire.
Bàyyi papa rek bu wax lu ko saf.
Am na ñu nekk maire ñoo xam ne fii nañu jóge.
Dëgg la.
Ñoo xam ne fii nañu amee visibilité.
Xam nga borom dëj bi mën naa jooy dëjëm, xam nga Bougane.
Non, man jooyu lu ma ko dëjëm de, man dëgg laay wax.
Dëgg ngay wax.
Man dëgg laay wax.
Bougane.
Waaw.
Moom macha Allah, Biram Gueye.
Non, non, man waxuma ci Bougane de. Man li may wax mooy non, man sama yoon nekkul ci Bougane.
Ngi ubbi Côte d'Ivoire, yëg nga ko.
Nga ne?
Sen TV ngi waaj a ubbi Côte d'Ivoire.
Damay dem Côte d'Ivoire.
Xoolal kaar yi yëpp dem na.
Non, man damay.
Sen TV ngi waaj a ubbi Gabon.
Damay dem Côte d'Ivoire.
Voilà.
Man damay dem Côte d'Ivoire.
Ngi waaj a ñëw ubbi foofu noonu. NFM bi fi nekkoon. NFM.
Waaw.
Mu ngi koy waaj a ubbi Côte d'Ivoire.
Damay dem Côte d'Ivoire.
Donc Bougane visionnaire la.
Waaw, visionnaire la.
Bi muy sanc Sen TV.
Waaw.
Xalaatu woon tey muy.
Déedéet, déedéet.
Xalaatu woon ne que dinañu jël teg ñu.
Mu toog ba benn bis, ba panneau publicitaire bi ëppoon rendement ci panneau publicitaire ñu dajji ko.
d'accord la Xoolal lii, mi ngi noonu.
Guddi may dem, xale yi di ma kii yebal, ma gis ñu bind ci Sen TV, ma ne waa lii lan la?
Mooy
ñu ne moom mooy panneau bi, waaw. Jël nañ ko, dajji nañ ko.
Mi ngi noonu papa, comme tey dañoo guddee. Gis nañ ko bu ñu doon xaar bëri na.
Di nuyu ñëpp.
Ñu ñëw ci thème bi.
Ba fàttewuma kenn.
Ñu ubbi waxtaan bi, macha Allah. Xam nga rek comme ni ñu ko waxtaanee woon la dernière fois. Dañu gis ne que dafa am lu fréquent lu fi am.
Il faut lire le thème.
Le thème, waaw.
Oui, le thème d'abord.
Waaw, moom laay Nga faram fàcce ko ci wolof.
Attaquer le thème. Waaw.
Waaw, ñu ne rek comme ni ñu koy waxee rek, dañu daal di wax maraboutage, ñu ne dans la société sénégalaise. Waaye suñu ne maraboutage, ñu ne dans les entreprises. Ñu ne maraboutage entre amis, ñu ne maraboutage ci biir famille, ñu ne waat maraboutage ci li nga xamante ne moom mooy couple yi, wujjante yeeg yooyu noonu yëpp. Tey loolu la ñuy waxtaanee. Comme léegi ñëpp dañuy daw au recours, au rescousse de maraboutage. Lu am rek ñu ne sëriñtu.
Waaw.
Loolu tey la ñuy waxtaanee.
Waaw femme, dangaa dugg foo xam ne fu doy waar la, foo xam ne dara mënu koo dindi. Loola ca sunuy maam nam. Waaw.
Waaye dansoon na nii.
Waaw, dansoon na lool. Ndax ki nga xam ne mooy sunu maam Birima Maawo Ngoone, ba muy fekki maam ci Yaasin, Yaasin jeng xasar na. Moom damel teeñ Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaari doon koo laaj ne ko kan nga gën a ragal ci Bawal? Mu ne xanaa ci Kumba Kayre. Ndax su la fitalee suba doo yendu, su la fitalee ngoon doo fanaan. Kajoor gépp jóg, ñu def ko ciy laar, mooy nu liggéey ko ba du jóg. Biñ ko liggéey ba mu jóg, ñu dema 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 dem ba ne suba la xare bi.
Maam ci Yaasin Jenn ci boppam mi nga xam ne moom moo jur Damel Teeñ Amari Joor Borso mbisaan mi tàkkee Njàndem ba Njoob Penda Sadaga ak Penda Awa Mbay Ndongo Anta Diouf ak Ndongo Joli Njaay daal di jóg daal taxaw daal ne wóorul de. Ñu ne am mu ne benn néeg nga jël leen dugal leen ci toolu xare mosunu jamee góor ñëpp soo liggéey kan mooy dese jigéen ñi. Daal di koy wax maam Malick Kumba Kayre ak maam Sinka Kayre. Maam Malick Kumba Kayre daal di koy ne daal ci Yaasin daal nag yaa ngi may bëgg a jaaxal. Nga yaakaar ne Yaasin Jeng sa ndey la mu waxoon sunu baay ba tax koo dem ségaleem ak Malick Kumba Kayre ak Sinka Kayre ak Kumba Jaariñ ak Koddu Ngoy, nga yaakaar ne loolu ump nañu, fàttewuñ ko, mi ngi sunu xel. Sa yaay moo tax sunu yaay ñëw ci kër gi. Deet foo dee fa na nuy dee ëllëg xasar na. Ñu ne kon wax leen ko ca Kumba Kayre. Moo tax ku bokk ci kër ca Kumba Kayre da ngay am fit woo xam ne ci càllal ak ca Kumba Kayre soo ci bokkee rek dootoo ragal dara, donte konte ab sëriñ nga. Ñu albatiku wax ko ko maam ca Kumba Kayre boole leen ñoom ñëpp dagg leen saagaw ndey. Ne leen man góor ñëpp dem xasar na, man ma des fii lu may wax. Maam ci Yaasin daan ne defal leen ma ko ci laar, mooy liggéeyal leen ma ko. Ñu liggéey ko ba di jóg. Laar ya nga xam ne moom la ko maam Birima Maawo Ngoone Faal def ca Kajoor, ñu boole ak laar yi nga xam ne moom la ko ay magam def fii, muy maam Malick Kumba Kayre ak maam ci Yaasin ak Sinka Kayre. Ñu liggéey ko boole laar ya mu def ko biiru mbaj mbajaan. Biir bi metti lool ba mënta jóg, mu fanaan laata bët set mu génn àddina ci guddi gi. Nu wax ko magam Linguère Kumba Jaariñ, Linguère Kumba Jaariñ ne ëpp naa jëmee ci kaw. Nan ko suul, nu suul ko ci guddi gi. Ñu ne su nu ko yëgee rek su subaa xasar na du am. Suul leen ko ndànk, nu suul ko. Keroog bañ ko suulee ban demee xasar na, keroog maam ci Yaasin moo wàññi maam Birima ak faxa Penda Ngaati Jóob ñu ànd, mu delloo leen wàññi seeni laab. Bi nu ñëwee nag ba toog di waxtaan ak waa kër Jaraaf ak Ndaw, ñu ne ah sama rakk ji nag war naa sonn, dem leen tikkil ma laar yi. Nu woo sëriñ si, sëriñ si ñëw nekkat na ca Kumba Kayre. Ah ñu ñëw daa koy ne kat neexul ba neexul waaye ca Kumba Kayre génn na biig àdduna, ndax laar yi ñu ko def liggéey yaa metti ba attanut ko, mu def ko biiru mbaj mbajaan, génn na àdduna.
Papa, lu tax nit ñi di liggéeyante nii, lu tax? Pour
Léegi nag nu toll foo xam ne doo raw doomu aadama, doo ko gën, wala doo toog fu mu mënta toog. Dangay toog nekk ci bërëb di fa liggéey, nekk dans de très bonnes conditions, di liggéey am visibilité, àddina xam ko, ñëpp xam ko, xam ne ci talent buy dem yoonam la. Ñu liggéey ko daal di koy barrer la route, daal di ne du dem. Liggéey ko ñoom bu nu ko jariñoo, waaye yow doo ko jariñoo, jaral na leen ko. Waaw waaw.
Ñu ngi sedd ëllëg.
Ndax su fekkante ne nit ki dina sédd ëllëg, ndax kon liggéey doomu aadama dina am? Su doon sédd tëraayu bàmmeel, ndax kon liggéey doomu aadama dina am? Am na ñoo xam ne tëraayu bàmmeel ak tëraayu mbedd moom nan yemale de. Nga bokk ak nit ak xan mu jege la. Waxuma la yow nga liggéey ko, mais nit bëgg koo liggéey jaare ko ci yow mi ko gën a jege. Ne nit ki lay wut seet seet fu mu jaar amu ko, daan na xool fa la gën a jege mu jaar fa.
Ñu ne pàkk bi lay rendi.
Sa waaye koy daas jox la.